Ndax dañuy lever immunité parlementaire u Farba Ngom mën koo jébbal juge bi. Ñu bari nee nañ jamono ji mystique kese moo mën a génne Farba, ndax lu mu gëm la te lu mu xam la itam. Moo tax ñu seet si ku ko mën, seet si ku ko xam, seet si borom Siin Saalum, borom Touba, muy kan? Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Buzz SN. Gannaaw bañ leen waxee ni Farba Ngom jamono ji xelam bépp mi ngi ci nan lay def ngir teggi tuuma, ba mu defee point de presse bi, gis nañ kàddu yëpp a génn. Ñu ni ñu ci bëri sax gis nañ ni teggiwul tuuma, waaye dafa gën a dugal boppam. Serigne Cheikhouna Diop Xasida yot coow li, am ñu jot a ñëw ci moom ngir ñaan si ndimbal, ndax da leen di dimbali wala daf leen di jébbal yoon. Loolee lañu war a waxtaanee tey. Bu leen fàtte ni une semaine wala 2 semaines ci ginnaaw fii la toogoon bi muy wax ni Zarko dana daan ki nga xamante moom mooy Gris Bordeaux, waaye Gris Bordeaux ca làmb jooju ñu bëri daañ ko xeeb ndax du indi état physique bu normal. Ci lan la sukkandikoon bi muy wax loolu? Loolu nag la war a sukkandiku ba wax ñu ci diggante Balla Gaye ak Siteu, wala sax ci diggante Reug Reug, wala sax Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikhouna Diop Xasida mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziyaar ñaanal kilifa dëkk bi mooy xalifatul am at tarixatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg fi lool tànn ko wér. Loolu lañ ko ñaan la itam bépp kilifa diine buy béggee baatub ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ni ma ko daan waxee rek, di leen sant bu baax itam yéen waa Buzz SN ak yéen waa Allô Sénégal ci jéego yu yaatu yi nga xamante ne si chaque jour yéen a ngi koy def di ñëw ci sunu jëmm yu xeebu yi, ngir lan? Ngir wane ak dëgg, ngir fesal xam-xam. Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di ñaan bu baax a baax Yàlla nanu Yàlla waxloo te dégguloo leen bi jaahi Cheikh Ahmadul Khadim.
Mbokk yi, émission baa ngi doog a door. Cheikh bi, dama gis ni lu ni tell dañuy daw faral di ñëw ci yow ngir nga am loo ñu ci dégtal, te balaa ngaa wax wala balaa ngaa def dara da ngay jiital seet. Mu mel ni seet loo wóolu la, loo xam la, ba itam balaa ngaa jaar ak nit ki fenn faaw nga xool ay mbiram, seetlu ko. Lu tax loolu?
Waaw, Mouhamadou Lamine, yàgg na maa wax ne doomu aadama moom ni muy toogee ba ci yàgg mu yëg ne aw yaramam daa nekkul, mu dem seeti médecin bi ngir mu xoolal ko aw yaramam naka la toogee. Noonu la war di toogee ba ci yàgg mu xool sëriñ bu xam seet, waaye sëriñ bu mën a seet, mu dem xooli ko, mu man koo seetal ay mbiram, mu mën a xam ay mbiri mystique am naka la taxawee. Ndax poids bi daw ci mystique ci baatin daa gën a gaaw fuuf poids bi nga xamante ni si mooy daw ci zahir ci mbirum doomu aadama. Ndax doomu aadama boo xoolee mbiram lépp Yàlla daf koo tënk ci mystique. Boo xoolee itam mbirum mystique mooy njëkk ci mbirum doomu aadama, moo ciy mujj. Ana loolu mooy lan? Nit ki bu juddoo rek dañ ñaan ba bis ba muy dellu si dees ko wutal aw tur wala defut siiwal aw turam. Fi mu ne loolu mystique la. Waaw, bala ñoo siiwal aw turam, dañuy tuur deret, rendi ba noppi, tifli ci nopp bi, door a wax bismillah, ñu door a nodd aw turam, ñu door a wax aw turam ca kaw. Loolu it mystique la. Mystique itam day topp nit ki. Su amee 40 guddi ci kaw suuf, ñu ne nañ ko dëbbal, defal ko, maanaam defal ko sarax, génneel ko ay nàkk. Su demee tey ba am wala bu amee 40 guddi, ñu ne nañ ko wat. Yooyu yëpp fi mu nekk nii dafa tegu ci ay mystique, waaye ay mbir la yoo xamante ne si doomu aadama su nekkoon ne mystique nekkul lu existe, mën na koy def te du jaar ci yoon woowu. Sëñ Lamine, mystique day topp nit ki ba mu dugg biir bàmmeelam. Waaw, nit ki mystique daf koy topp ba mu faatu, ñu tëraat nag, rayal ko, saraxel ko. Mu defaat 40, maanaam 40 guddi ci biir suuf, ñu ne waat nañ leen ko defaatal sarax. Kon nit ak mystique fañ ànde moo yàgg. Waaye nag nga tase ak ku xam koo xamante ne si maanaam daf lay mën a xamal yow sa mbir, loolu moo yombul. Damay faral di wax ne ñu baree bari sànku nañ, wala ñu baree bari loru nañ, wala ñu baree bari ñi ngi takk bitim réew, wala ñu baree bari ñi ngi lijjanti ay këyit mu taw a sotti. Am maana taseeg ay sëriñ yoo xamante ne si ay kamaatara lañ, ñu wax leen loo xam ne doonul seen mbir, ñu jàpp ne loolaay seen mbir, loolu moo leen ba fii ñu nekk ba tey. Waaye dama laa yàgg di wax ne xam say sarax na mu waree, xam sa couleur, xam sa biddiw, ban heure lay jug, ban heure lay taxaw, xam mooy lan mooy sa parfum wu mystique, xam lan mooy sa cuuraayul mystique, xam bu baax a baax lan mooy sa malaakam kaw, xam lan mooy sa malaakam suuf, xam ban bis nga war di saraxe. Maanaam yii nii nit mënu koo doxal bis ba bis ba dellu si di ñàkk ci boppam yaakaar.
Góor gu baax daraa wax ne buñ la joxee jaaro nga takk ko bis ba bis ba dellu si. Te gisoo ci sa bis sopp sa bopp soppi ko bu baax a baax, tekkil sànni ndax jaaro bu baaxut. Noonu laa lay waxee ne la saa buñ la seetalee ne la lii mooy say sarax, nga doxal def say sarax bis ba bis ba dellu si te gisoo ci sa mbir soppiku, amoo ci sa kanam yaqin ju leer a leer, tegal sarax yooyu te xam ne tëseegoo ak sa sëriñ bi lay wax say sarax. Ñun nag seet Yàlla dañ cee may loo xamante ne si li ma koy faral di waxee rek, nekk fi naan ay ci lii la ñuy seetee wala ci laa la ñuy seetee wala nangam, yooyu moom du ma ko defaat ndax parce que li ma ci jàngale dafa bari ci tableau yeeg ci yëpp. Kum neex demal nga seeti ko, nga xool lan laa ci waxoon. Waaye képp koo xam ne Yàlla daf laa natt wala mu dimbali la ba nga yónnee ma sa tur, sa turu yaay, sa date de licence, photo sa loxo ndeyjoor bi, envoyé ma ko, ma wax la lu la sëriñ mas sa wax, wax la say mbir biir ak biti. Man Mouhamadou Lamine dama laa wax ne bu ma la seetalee te gisoo sa bopp ci li ma la seetal, retiré waatal sa xaalis. Bu nekkee ne dangaa ñëw toog itam ma di la seetal, ma seetal la ba noppi te gisoo sa bopp ci li ma la seetal, booy jug nee ma sama xaalis ma jox la nga yóbbaale. Man moom seet Yàllaa ma ci may loo xamante ni sii boo bañee ma gis say mbir, bul ma seetloo. Man nag bu ma lay seetal damay tudd ay tur. Buñ la liggéeyee dama naan la diwa ko def, buñ ko suulee dama naan la bërëb sàngam lañ ko suul. Man seetuma seetuk di joxañ ak di junj ak di tegtal. Moo tax soo bañee ku xam say mbir bu ma seetloo.
Mais cheikh bi, dem yor nga cabinet, yor ngay ndaw, yor nga lépp, mais dama gis ni ñaar yi doo ko sant kenn, yaa koy defal sa bopp, muy seet ak wàllu nopp. Sa loxoy bopp nga ciy liggéeyee. Nopp moo jafe wala nopp moo ni mel wala nopp mbiru secret la boo xamante ni yow képp yaa ko mën a defal sa bopp?
Waa xam nga dafa bari ñoo xam ne dañoo yombal lu jafe. Muy fi mu ne boo génnee wala booy seetaan nit ñi, ku wax rek ne nopp maa ko man, nopp léegi léegi, nopp 24 heures dama koy def, nopp nangam. Te dafa am ñoo xamante ne si dañuy dégg terme yi rek, waaye jëmmi xam-xam bi sax mosuñoo dox ba dase ak ku ko yor. Sëñ Lamine, yàgg nañoo ànd man ak yow. Fu nekk dem nañ fa. Ànd nañ fii jóge fii dem Saloum. Jóge nañ fii man ak yow dem ci àllub Casamance. Jóge nañ fii man ak yow bu yàgguloo Njaay dem Gàmbi. Te yooyu yëpp li koy waral mooy dafa am xeeti xam-xam yoo xamante ni si man nga koo am fii ci biir Ndakaaru, waaye am na xeeti xam-xam yoo xam ne mënoo ko am fii ci biir dëkk bi. Moo tax ñun ñi ma koy faral di waxee rek, nopp moom su nekkee ne nit ki dafa bëgg, dama laa wax ne damaa wax ne léegi su nekkee ne nit ki neex na ko, da ngay ñëw sama kër ma jox la néeg.
Ci nopp?
Waaw, jox la nga ndékki ba suur, añ ba suur, reer ba suur, ma defal la ba nga gis résultat. Boo gisul résultat, booy ñibbi bul fay.
Lii nga wax ci nopp, sëñ.
Fan yi ma la fiy téye, maanaam booy ñibbi te amoo ci sa soxna li nga bëgg wala amoo ci sa boroom kër li nga bëgg, maanaam booy dem bul fay. Xam nga man bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañuy jaar fii di làqatu gauche na bëtu droite te yoruñ lu leer. Man Lamine, xam-xam dama ko gëstu ji ba ma xamee ni lii Yàllaa ma ko nattoo te mënuma koo ñàkk a def. Fu ma jógee ñu am ci yaakaar ci man, damaa jóg laxas dem jàngi ko. Weexal ci bëy, weexal ci xar, weexal ci nag, weexal ci million. Kédougou toog nañ fii ne ngeen daaw ma di la wax noob gu ma fa jënd goo xamante ni si bi ma ko jënd ñaari nag laa ko jëndee ci sa kanam. Moo tax ñun xam-xam mooy li may faral di wax rek, noob dañ koy def ci lu weex tàll, di ko def ci lu ñuul kukk.
Mais jaral gi mu la jaral, yenn saa yi nga tuur deret, yenn saa yi nga yëg ci garab, yenn saa yi nga gas taal, jaral gi mu la jaral mel na ni nopp ci réew mi jafe na, jafe na fi mu toll nii.
Sëñ Lamine, jaral gi ma jaral li ko waral mooy ñi ma ci yaakaar daa bari. Te dafa bari baat boo xam ne dama koy dégg te saa su ma ko déggee daf may naqari. Muy dem naa fu ne, dem naa ci sëñ diw def na ma nangam, def naa ci sëñ diw def na ma nangam, waaye taxul la ma amoon ma la ma bëggoon maam ko. Barki de moo Njaay am na koo xam ne bi muy ñëw sama kër liste li indaale. Lim ci bind ci sëriñ ñu ràngale leen mat na 11 te Yàlla def na leen aajo maa ko faj. Sëñ Lamine, soxlawuma pour wax pour nit ki gëm ma ci nopp, damaa soxla pour ma jëfal ko mu gëm ma. Moo tax man la yow mi nga xam ne dem nga fu ne ba découragé wu isel.
Te frais nga ciy laaj, frais.
Wallaay lazim, man fere yi laa lay laaj, soxla nga mooy nga yónnee ma ko, soxlawu ma dara. Demal nga jënd ko nga indi, ma jox la néeg sama kër nga toog, ma liggéeyal la ba nga gis résultat. Boo gisul résultat booy ñibbi bul fay.
Maanaam tant que noobalu ma la ba nga gis résultat dëgg, bu la neexee 100 francs doo ko teg sama loxo.
Waaw, bu la neexee 10 dërëm doo ko teg sama loxo. Waaw, non, xam nga Lamine, xam-xam dafa am, ñi ne ci dëgg dafa am.
Am ñoo xam ne nag lu dul nax nit ñi ci seen ay tolluwaay taxu leen a jóg.
Est-ce que mës na laa dal nga noobal nit ki jàppul?
Waaw. Mastaam kay, am na ñoo xamante ne si liñ àndal pour nga jàpp ko yombul, waaye man Yàlla xam nga nit tey su nekkee ne da ngaa bëgg a taxaw taxawaayu Yàlla ci ne man lépp lu ma def rek day am, kooku moom ab jullit sax du ko def. Ñun dañuy liggéeyal nit noob mu jàpp, mais nag souvent ñu liggéeyal nit noob du jàpp. Waaye nag tey su nekkoon ne tey 100 nit la, suñ ko liggéeyee 95 yëpp dinañ am résultat.
Waaw.
Te 5 yee ci itam danañ am ci seen bopp yaakaar joo xamante ne si danañ leen leer ne mbirum Yàlla moo taxawee nii rek ak lu Yàlla ne déet, waaye dañ leen leer ne lii moom lu mën a nekk la. Man Lamine, bu ma lay noobal nit, la ma lay njëkk a wax mooy bu ko woo, bu ko message. Man su ma la nammee defaral nga wëlbati ko waat di woo ndaw si di ko neexal, wala ngay woo sa borom kër di ko neexal, ma ba. Man kay li ma lay defal ku ma ko def muy.
Maanaam yow lu diggante bi gën a yàqu gën laa arrangé.
Wallahi kii kay yor naa ci xam-xam boo xamante ne si moom neexulu ma ci ma sàmm, neexulu ma ci ma demba. Damay faral di wax ne daal képp koo xamante ne si moom sa aajo noo tafaju gaw ma ne danañ ci jëflante.
Mais lii sa différence ak sëriñ si mooy say produit wala say mystique lu ci bari du jugee ci réew mi. Gis naa nga teg ay produits yoo xamante ni bari na te différent na, yii mu mel ni amul ci réew mi, gàncax.
Waa sëñ Lamine, lii ñaari pommade la. Pommade yii nga gis, liggéey bi Côte d'Ivoire lañ koy defaree.
Pommade su tuut si.
Pommade su tuut si, boo ko gisee nii ni ma koy faral di waxee, da nga koy xeeb, da nga naan lii mënumaa faj, waaye nga sunguf si xam nga nu mu tudd, Lamine?
Waaw.
Wàcc ma sonn naa lañ ko tuddee. Maanaam da ngay sëy ba bàyyi rek, waaye kooku séqal mooy mujj dem yoonam. Loolu moom dama koy faral di wax, man sama mbir garanti la. Man Touba laa dëkk ci Aliya jàkkay Sëñ Murtala, koo fi taxaw boo laajtee kër Sëñ Seexuna Jóob da la koy wan. Bu la neexee ñëwal ba ci kër gi nga jënd, bu la neexee ñëwal ba ci kër gi nga jël isin bu baaxut bul fay. Waaye nag man samay wax day leer de. Man moom ke man kuy fayantoo laa daal, man kuy fayantoo laa. Man su ma la joxee ne la am bu baaxul bul fay, nga dem mu baax dellu si waatoo, la may jëflante yow sama diggante yow la. Téye awra jàmbur kay ba dootu jóg maa ci gën a gaaw, mooy takk nit xala.
Maanaam takk xale ni nga koy tekkee nga koy takkaate.
Wallaay lancim, moo tax ma ne la su nekkee ne nit ki da ngay sëy rek yow di gaaw a daanu, wala sa wala heure boo jugee rek affaire bi delluwaat, moom bii ngay jël, moom la ñuy wax wàcc ma sonn naa. Bu dee bii nag nga xam ne moo ànd ak lem ji, moom day yokk awra te daf koy dëgëral. Ñi nga xamante ne si dañu am faiblesse sexuelle, ñaare jamonoy sedd bii nii la leen di gën a sonal, lay gën a metti ci ñoom. Kii nag waxoon naa la ko, ñëw nga fi ay yoon ne ma ana pommade ñu def ci vidéo, ndax ñi ma koy laaj daa bari. Yow bari na ñoo xamante ni si pour ñu am ci yow la ñu jaaree pour mën laa yónnee seen xaalis pour nga woo ma jox ma ko pour ma mën leen a wutal. Ndax kii luñ ci defar du taxaw. Bi ñu inauguré cabine bi, wax naa la ko fii ba tey, 500 pommade lañ ci defar. Instant bii nii liñ ci defaroon mat na 1000, te actuellement nii li ci des bariwul. Ñi ko xamul ñoo tax may wax, waaye man garab gi ñi ko xam am na ñoo xam ne sax bi ñu ñëw dañuy am intention jënd ko pour faju, mais suñ demee ba jënd ko ba jëfandikoo ko, dañu wëlbati ko waat di ko jël pour di ko jaay ñeneen.
Waaw.
Am naa fi ñoo xam ne dañu koy jël di ko jox ay tubaab. Am naa ñetti gaa yoo xamante ne si ay sëriñ lañ, Dubaay lañ nekk di ko jox naar yi tamit, mii maa leen koy jox. Parce que tey sunguf yi ñu soxla pour mën koo am, ñun li koy mottali ñun fii lañ koy amee. Nga xam ne su nekkee ne nit ki dafa bëgg awraam yokk wala mu dëgër wala mu dijji, yooyu yëpp su ko utiliser daf koy kii. Am nañu itam beneen produit boo xamante ne si su nekkee ne nit ki tey ay walax njaaram dafa formé wul wala buy sëy day gaaw a daanu itam, yooyu incha allahu taala bu koy utiliser moom.
Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am doom, dañoo taxaw?
Yooyu dama koy faral di wax lu bari. Dafa am loo xamante ni si moom man damay wax ne du ma ci laaj nit fukki dërëm. Su nekkee ne jigéen nga taxaw di sëy lu yàgg mënoo am doom, boo ñëwee ba fii ci cabine bi yor nañ fi yoo xamante ni si dañ la koy may, loolu laaj ñu la ci dara. Waaye loolu dimanche ba dimanche lañ koy def. Chaque dimanche boo ñëwee, bu dee jigéen ju taxaw nga, danañ la faj. Bu nekkee ne koo xamante ni si ëmb boo laal mu yàqu, danañ la faj.
Faj ba mu wér.
Ba mu wér. Bu nekkee koo xamante ni si da ngaa yor ay rab, maanaam moo xam dañ lay duma di la daaneel wala di la wéetloo ngay beru, wala yii saa doo bëgg a jaxasoo kenn, wala souvent nga jeg saay mel ne nit ñi dañ lay déranger. Xam nga fi mu ne tey booy wax waxu rab, day bari ñoo xamante ni si tey bu nit ki simmiwul ay yéreem rek dañuy jàpp ne yorul ay rab.
Waaw.
Te fekk na ne bari waana lu yàqal nit loo xamante ni si bu du toon ak rab kooko jot ca loola. Yi saa nga gis ndaw soo xam ne saa bu waxee ak góor ba takk dongu des si moom day jeg saay ba, wala góor gi jeg saay ba. Te fi ne loolu foo ko fekk corus rab bu fiir wala faru rab bu fiir mooy waral loolu. Yii saa nga gis koo xamante ni si saa bu mbir taxawee pour mu jariñu ci lu yomb lay doon, mais pour mu jug dem defi loola, nit ñi sax dañuy jàpp ne moom daa bëggul dara.
Te fekk ne rab moo koy baare ba doo àgg ci yooyu. Rab dana baare nit ba boo gisoon sëriñ bi la war a faj sax, pour nga mën a dem ci moom wala pour nga mën a yëkkati sa téléphone woo ko, rab yi mooy dox sa digganteeg nga jëfandikoo ko. Man fan yële maa ngi am benn client bu nekk Louga, may jëflante ak moom, ma di ko faj. Rab bi dafa soxor ba saa boo ko joxee garab.
Waaw.
Yaa ngi dégg, muy téere wala dara, boo xëyee da ngay fekk rab bi day jël téere bi yóbbu ko. Xoola fi rab di àgg ak nit. Nga xam ne kooku noonu pour ma faj ko dama ko mujj indi sama kër téye ko fa spécial. Moo tax nit ñi dañ jug ci seen bopp. Mouhamadou Lamine. Dafa am loo xamante ne si nit du sàggan ba mu toll la foo xamante ne si maanaam day trop tard, kenn dootu ko mën a faj, nga door a jug nag di daw fu nekk nga jëm fa. Dañuy waral di wax ne jug ca ba muy teel.
Daw ca ba ngay ami tànk.
Daw ca ba ngay ami tànk. Su ko defee kon yooyu moom képp koo xam ne daf laa gàllankoor, boo ñëwee fii ci cabine bi moom dimanche incha allahu taala, gaw ma ne booy ñibbi da nga ko yóbbaale.
Maa ngi doog a gis sëriñ bu toog jël jour spécial di faj gratuitement. Sëriñ Cheikhouna loolu lay def ak ay client muy dimanche bu ne mu def ko fële ca Aliya. Waaye Cheikh bi, actualité faw ñu laal ko balaa maa ñëw ci mbirum Farba, ndax mbirum Farba bu mu ko laalee gëm naa benn caméra bi fay. Waaye mbirum làmb laa bëgg njëkkee. Da nga toogoon fii nga ni ma kii di Zarko dina daan Gris Bordeaux, te Gris Bordeaux daanaka du indi état. Làmb ji da nga koo seetoon avant wala lu tax nga wax loolu? Da ngaa xam ñaari mbëri.
Waaw, dama koo seet. Xam nga man Lamine, wax naa la ko fi sànq, dañ naa la seet, dama koo jàng, dama koo xam, dama koo man. Lamine, ñaari saa bu événement jub see ma wax ci dara, damay bëgg bu événement bi jàllee, yow mi may seetaan, demal nga seet nga xooli lan laa ca waxoon ba noppi. Loolu soo ñëwee da nga ci xamee man lan laa la waxoon. Bu yàgg laa waxoon Gris Bordeaux ne ko gisatuma nga am ndam ci làmb ji. Keroog nga ñëw fii toog, ma ne la Zarko day am ndam ci kaw Gris Bordeaux.
Gris loolu luñ ko def la wala lan moo tax nga ni?
Xam nga làmb boo ci nekkee, làmb ak xeeti misik yi ak yooyu boo ci nekkee te amoo kaaraange rek, sag mujj fu ñaaw lay doon. Moo xam kuy yor ay cumukaay la di dugg ci biir, moo xam jëmmi mbër mi la, moo xam manager bi la, moo xam comme ci mën a doon. Gis nga ba ci gis nga musiciens yi nga gis nii, maanaam ñoom ñoo war a gën a jug ci seen bopp. Parce que fan yi dafa am benn xalwa bu ma doon def boo xamante ni si damaa gis musicien bu siiw ku ñuy tudd, koo xam ne mbiram ci 2024 bi maanaam ci la tàkk, dafa ne dafay am ay gàllankoor yu metti ci 2025 bi. Te yooyu incha allahu taala maanaam boo dellusiwaatee danaa la ci gën a leeral, mën naa laa wax ba jox la tur wa ba wax la kan lay doon incha allah.
Mais làmb ji dox ci diggante Franc ak Ama Baldé, daanaka weer lu ak lu manqué moo ko des.
Waaw, ba làmb ji taxawee laa la wax ne Ama Baldé day xawma ku ko conseillé mu jël Franc.
Waaw.
Waaye dafa juum.
Ya.
Ah, làmb nag.
Doomi Faalaay ngay wax de.
Non, xam nga man waxuma ci ay cadre ay mën a bëre, waxuma ci cadre ëpp doole, waxuma ci cadre, man ci sama cadre sama xam-xam bi nga xam ne mosuma nax, te saa bu ma ko laajee mbir mu jox ma la nga xamante ni si maanaam moom la ñu ñuy xaar, man ci loolu laay wax ak yow. Man Franc jaxasoo wuñ, man Modou Lo laa gën a jaxasool, Ama Baldé jaxasoo wuñ. Yaa ngi dégg? Su nekkee ma ne Ama Baldé su amoon ku muy waxtaanal wala mu am ku koy wax dëgg, dana am ñu muy jël ba ci kanam. Waaye làmb ji ak nii mu taxawee nii.
Waaw.
Ci mbiram ni mu taxawee nii. Gisagul saraxam.
Kan, Ama Baldé?
Waaw, waxaguma di war daan wala nangam, mais dama ne la Ama Baldé gisagul saraxam ci làmb ji.
Kon jamono ji daanaka Franc moo gën a jekk.
Amagut pire sëriñ bu ko jàppal tànk laa la wax.
Ku ko assurer victoire.
Déedéet. Wallahi amagut sëriñ bu ko mën a taxawal garantel ko victoire. Te man lii maa la ko wax. Te Ama Baldé ndeysaan maanaam am ndimbal yombul daal, mais nag su gis nga am na ndimbal lu mu doon am. Waxuma la sax Franc, waaye ñiy ngemm Franc sax bu leen jàppee da leen tër.
Ci sarax la koy jaarale wala?
Waaw, moo tax nit boo xamul sarax.
Da ngaa gis saraxu Franc Ama Baldé?
Ah non, waxuma gis naa saraxam wala gisuma. Xam nga day am yoo xam ne boo koy wax day mel ne comme si que da ngaa bëgg mbër mi woola wala yooyu, te man duma yooyu. Man damay wax nit ki rek pour que mu xam spécial fi mu war a teg tànkam ak instant bi mu xam ne lii muy takk ka sangoo ko suul daanut mbër mi ndax lim yor du gàllaaj.
Keroog damaa gis seen jàkkaarloo bi, Franc mel ni ku daw dugg ko, da doon peese wala daa am luñ ko essayé loo ci Ama Baldé?
Non, man ko xam nga làmb jooju man ñaanalu ma ci kenn. Man li may faral di wax rek, en tout cas daal li nga xamante ni si maanaam xool naa ko ba gis ko te waxoon na ko ba yàgg, nee woon naa la ne Franc gisaguma ci gone yi ku koy jàpp tër ko ba daan ko.
Waaw, loolu moom dama ko gisoon, dama koo gis. Damaa gis mbiram àgg fu sori te daanuwut.
Moom Franc.
Waaw, damaa gis mbiram àgg fu daa ñaanalu ma ko nag, du sama xarit, du sama dara. Làmb ji kenn jox ma ci fukki dërëm, kenn jox ma ci itam lem ma lekk, te man maa ngi sant daal Lamine, man li ma jaral fen bariwul.
Mais Balla Gaye Siteu bi, ndax lambu Balla Gaye bii passé neewoon nañ sax da ngay jàppal tànk Balla Gaye, ndax la nga ca waxoon digganteem ak Tapha Tine.
Waaw, xam nga Siteu day tegale maanaam ñaari defet, da koy jëlee ci Modou Lo di kat ci Balla Gaye, defet ba gën a rëy. Waaw, xam nga bee sax am na ay sikk sàkk, waaye bii du ci am sikk sàkk.
Sëñ bi, révélation nga def de.
Ah waaw, man ah sàkkuma kenn gëm ko de, mais Yàlla nañu fi dégg bàyyi.
Farba Ngom épinglé nañ ko te gars yi ne nañ lever immunité parlementaire am képp moo des ngir ñu jàllale ko nungu siin.
Waaw, xam nga sànq da ngaa ñëw fii di ma wax benn baat naan ma sëñ bi xanaa da ngaa bokk ci ñi ñaanal Farba. Man la man mii, man Cheikhouna Diop, Farba bu ko Yàlla nattu woon ma koy ñaanal.
Waaw.
Dama koy yóbbu ci àll ba, sang ko ci galaas gi, xalam ko ci doom bi ba muy bëgg a dee, door ko bàyyeek Ousmane Sonko ak ministre de la justice, ñu def ko nu leen neex.
Ya.
Lamine.
Waaw.
Lii ba ma leen koy wax dafa yàgg. Nee woon naa leen képp kuy jéem a fay mbirum Sonko, bis dana jot sa mbir dana fay te kenn du ci mën dara. Nee woon naa leen itam laaf yii ngeen di suqi, seeni dunqa ci ruus, seeni coono ci am, te li ngeen bëgg du leen ko am. Xoolal nag ba ma la waxee loolu ba tey, Sonko ba mu toogee ak tey ñaata ndombay tànk la tekki? Raafal seen bàyyi Macky Sall, tas seen ensemble bi, jaxas maanaam lépp luñ fi laloon ci lu bon. Man nag damaa sant Ousmane Sonko bu baax a baax, sant naa ko ci dëgg yii muy leeral, waaye ak aussi itam ci comédiens yi nga xam ne daa leeral seen mbir. Ndeke ñun bi Sonko ak Jomaay ñëwee ci lañ xamee ne ay théâtre kat lañ joxoon suñu réew mi. Xoola xaw ma la Mbàkke Mbàkke ci galaas gi lay sangu rek sëñ bi, maanaam loolu def ko kéemaan ba fi mu ne jàpp na ne maanaam loolu ci jëmmam maanaam mooy li nga xamante ne si mooy pouvoir bi gën a rëy ci foofu mu nekk. Tax nga xam ne Amérique gépp boo leen laajoon lu leen gën a sonal seen dëkk bi, ñun la nees bi. Yow nga taxaw ci nees bi rek jàpp ne yaa ngi àjjana yow. Ñun ay théâtre kat lañ joxoon suñu réew mi. Moo tax fi mu ne damay faral di wax ne Sonko fi ne bu tàmbalee.
Mais est-ce que Sonko tàmbalewul fayonto?
Maanaam non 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 non, xam nga sànq ni ñoo ngi koy waxtaanee, gis nga Lamine.
Waaw.
Réew dafa war a am nu muy doxee. Yenn transaction yi saa su jaaree ci compte nit ak kooku ku mën a doon, war nañoo lijjanti xaalis bi fan la ko jëlee ak lu leer la wala leerul. Waaye
Mais Farba tamit amul woon ndombal tànk.
Non non, du question de ndombal tànk de, mais dafa am yenn somme yoo xamante ne si tey su nekkee ne nit ki daf koo génne banque rek, boo fa demoon tey am na xaalis yoo fay yóbbu, dañ lay téye lijjanti xaalis bii nii fan la ba noppi. Man mas naa di ñaanal ku nekk bitim réew koo xamante ne si maanaam am na benn virement boo xam ne bi ma ko defalee uniquement dañoo tëj sama compte. Moom dañ koo convoqué mu dem leeral xaalis boobu fan la jugee ak nangam sangam ak yooyu yëpp, bañ xam ne lii lu leer la, ñu door ko bàyyi. Sénégal foofu la war a yegg. Xaalis mooy li nga xamante ne si maanaam réew mu mën a doon ci di ko détourné ak yooyu moom, li ñuy wax ci affaire rey nit foofu lañ ko war a yóbbu, muy affaire criminal, maanaam criminalisé ko. Ay
Mais Farba xam nañ ko ci, xam nañ ko ci jaay terrain, jaay suuf ak yooyu.
Non non non, fii jaay terrain ñu ko fii def bari nañ. Bu doon ku jaay terrain tekki moom sëñ bi, man mii sax jaaykat terrain yi laa bokk. Lamine.
Mais link yi mu am it, gars yi amuñu link yooyu.
Lamine.
Ku la wax daawul jaay Macky Sall terrain wala mu jaay ay gi suuf.
Am réew dañ koy teg ci dëgg, di ko wax ci dëgg, di ko jaarale ci dëgg. Loolu mooy jub, jubal, jubanti. Moom kenn waxagut ne daa sàcc de, maanaam yoon moo ko woo. Bu nekkee ne da daan jaay suuf te loolu mu daan jaay suuf dëgg la, su demee kay bu indee mbir yi mu leer, kenn du ko téye. Waaye su demee nag su nekkee ne maanaam da ko maanaam suuf si mu daan jaay da ci daan mëq ak di def ci poosam, ah ñu xam ne moo mëqoon rek. Loolu gone yi daa wax yaa bokkoon ba muy neex saf kaani.
Kon Cheikh bi, looy tàggatawee?
Sant ñëpp ak di leen gërëm, di leen wax ne dimanche incha
Gannaaw ba bëggoo ñaanal Farba Ngom mu génn.
Déedéet, maanaam di leen wax ne dimanche, Lamine, du loolu. Gis nga jamono yi ñuy bunduxataal Sonko ak di jàpp Jomaay di tëj, maanaam ñuy rey nit ñi, booba ku nekk wax na, ku nekk alerte na te taxul ñu bàyyi. Kon duñ ñëw ba jamono jii ñu naan ay yërmandeek ay nangam ak ay affaires yooyu, non non. Kon maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne dimanche dinañ nekk Touba Alieu ci jàkkee Sëñ Mourtala. Danañ tàmbali 10 heures ba 17 heures, 60 personnes la ñuy jël. Danañ fa maye ay sangat, koo xam ne rab daf koo sonal, Wala daa taxaw lu yàgg mënta am doom, wala daa taxaw lu yàgg sa yiwut, wala daa toog lu yàgg moom it mënta am soxna, kooku su ñëwee dañ koy faj, dañ koy dimbale, dañ ko koy may li wajhillahi taala. Su nekkee ne itam nit ki dafa amee ndoxum siti, wala daa bëgg ku ko seetal, wala hémorroïde, yooyu itam yëpp danañ ko fa def incha allah. Danañ fa liggéey itam ay nopp ak yooyu yëpp incha allahu taala. Dimanche ale ci jàkkee si Mourtala ji 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures. Jërë ngeen jëf.
Bëri na sëriñ bu génn ci internet di wax, waaye bëriwul ku def 30 millions ci cabinet ngir rek mën a faj aajoy jaam yi. Xam ne dañ koo soxla nag, moo tax mu teel a jug uti xam-xam, waaye tamit ut noo xamante ni dana ko def ba nit ñi mën a jot ci xam-xam boobu. Moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax, jaajëfal soppey, xarit yi, am di jàmm yi doon topp fii ci Allô Sénégal Buzz SN. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.